Ngeen ko yi ci lim xoote, ku ci bëgg mu cëg bis penc, ku ci xam ne nag nanga li muy wax xaw ma ko, waaw, toogal rek bañ koo xam. Soo ko xamul it moom du ko wàññi dara. Xëy na yow kay yow lay wàññi, waaye moom du ko wàññi dara. Fii lu ñu wax ci Bamba ñu ko jëlee. Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, ame ñu, de doxal suñ mbir, moo ñu fay jëlee fañ jëm coobareem rek. Su dee xàjjana, su dee safara, su dee feneen, coobareem rek. Kon nag ñun yaakaaruñ kenn ko xam ne kii tàllalu la suuf sii, tàllalu la asamaan sii, biddiw yi doxalu la leen, jant be weeru doxalu la leen, doxalu la noor ak nawet, doxalu la góor ak jigéen, doxalu la dara. Gisuñu kenn ko xam ne yooyu la mën na cee fekk Yàlla. Kon nag ñun Yàlla kii xam ne yooyu la moo de suñ borom, borom moo xuñ keneen nag. Suñ wasila yi nag mooy Bamba, du keneen. Wasalaam.
Daaru ca Kanam TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Lif ngeen ñu ko ci lépp ca lii nga xam ne mooy Daaru ca Kanam TV. Ñëw dañ nañ ci xalifa bi di ko siyaare si, ndax lii jamono ji nga xam ne nii ñu ngi koy tàmbali, moom mii moo ñu ci defaloon ñaan, moo ñu ci defaloon ñaan. Ñaan gi nag moom def gam ca def, ñun yëg nañ ne Cheikh Moussa, Cheikh Moussa la. Ñaan gi dal na, ñaan gi jotale na, ndax yokkute xam na. Léegi nag bis bii dañuy ñëw ngir ndokkel si ko. Waa Daaru ca Kanam TV ñëw fi ngir siyaare si ko, ndokkel si ko, dégg nga, ke di ko wax ne ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy sant bu baax, ndax Daaru ca Kanam bii lépp loo xam ne nii ñu ngi ci nekk ci kaw ndigalam la, ci kaw ndigalam ci lañ nekk. Ndax ba nga xamee ne ñu ngi koy commencé da Cheikh ñoom élimaan yi ñii ak ñi ci gannaaw ñii ñëpp, booba ci moom lañ ñëw mu defal ñu ñaan. Ñaan gi mu ngi jaar ci sëñ Modou Ndaw, mu ñëw mu defal nu ko, ñu tàmbali liggéey ba. Liggéey ba bañ ko tàmbalee nag, biir liggéey boobu dañ na kap, ndax def nañ ci ay carte yoo xam ne kartay membre la da Daaru ca Kanam. Léegi carte yooyu Yàlla dogal na am nañ ci lu kowe njorto ba ñëpp dégg nañ ko. Loola nag lañ ci jublu mooy fexe Daaru ca Kanam, niñ ko tuddee liggéey Daaru ca Kanam, liggéey daaru, liggéey daaru képp moo ñu tax a jóg, du leneen. Waaw, ndax kenn ku ci nekk liñ am ci fii lañ ko amee, kenn ku ci nekk li nga am ca fii nga ko amee. Ndax yëg nañ ne mboolem àddina bi, mboolem koo xam ne ni mu ngi bokk ci ahlu Cheikh Moussa, nga de gune goo tuuti sa moromam maam dala raamal Cheikh Moussa tax. Bon ñu ngi koy sant ci loolu bu baax. Ñu ngi ñëw nag da ko delloo njukkal, di ko ndokkal si, da ko ñaan si mu gën ñoo ñaanal ci liggéey bii nga xam ne ci lañ nekk, mu gën ñu cee ñaanal, ndax fasuñ yéene mukk teggi ko, ndax amuñ lu dul daaru, amuñ lu dul daaru, xamuñ lu dul daaru, dégg nga, ca suñ lépp ci daaru la, ca moom mii moo ko waral, ndax mooy Cheikh Moussa. Bon buñ demee ba nga xam ne fu mu ne nii siyaare bi jóg na nag, ñu jóg Ñun waa Daaru ca Kanam TV ñëw fii di ko nuyu si, di ko siyaare si, di dolleeku si nag. Dolleeku nag, Cheikh Moussa waxoon na ko Cheikh Abdou Lahad. Jamono jam ko ko waxee, mu dugg xam morso yum ko jox, mu ne ko waxuma lii. Ñu ne ñu ngi dolleeku si bu baax, di leen sant. Lan ta dajale mooy 7 million mu ngi tegee. 7 million yoo xam ne li ñuy liggéey ci dëkk bi bokkut ci, moom mu nga tegee. Li ñuy liggéey ci dëkk bi feneen la jógee, leneen la, waaye loola moom mu nga tegee. Ca fas nañ yéene 2020 bii indi nañ carte yi. Noonu lañ ko fasee yéene it nañ defoon ci 2019 bi. Su boobaa nag bu ñëwee fu ngeen ñu joxoñ rek ñu teg ko fa. Loolu rek lañ bëgg. Di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool Cissé. Yal na Yàlla yàggal la fi. Yal na Yàlla yàggal la fi ci barkeb Cheikh Moussa ki doomam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fekkee na démb, liggéey na démb, fekkee na tey, nangoo nay toppe. Kon bu wàcc doon am ñu le moom de wàcc na, waaye dafay tegtale ne ñi ànd ak moom ñëw ziyaar ci sëriñ bii ngir benn tur bu ñuy wax Daaru ci Kanam, am mébét ak yéene liggéeyal seenub sang Cheikh Moussa Cissé. Ñu ngi nuyu ñëpp di ko jaarale ci turam, di sant Yàlla ci kàddu yi ñu fi dégg. Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Moussa daf ko waxoon na ko dama siyaare si, te siyaare yi mu ab siyaare mooy ak dolleeku. Mu am lu mu génnee jox ko, mu mel ni daf ne ko waxuma woon loolu. Sant nañ Yàlla, di gërëmaat, di ñaan borom daaru, di ko dellu ñaanal, di ko dellu ñaanal ba ñim fi bàyyi dee lépp loo alayhi salaatu wasalaam defoon ci saaba yi, def na ko ci ñoom, kasse ko ba dara du ko yàq. Di ko gërëmaat bu wér ci bam ñu tànnalee gën di yoon, jox ñu gën di dëkk, jàppaloo ñu gën di jëmm. Bu nit doon wàcc de, ñu ne feneen lay wàccee, waaye ku ànd ak Cheikh Moussa te muy dëgg doo wàcc. Ndax kenn ku ne bu ñëwee benn baat lay wax, dañuy delloo si njukkal, dañuy fay bot buñ mënta fay. Damay wax ne kii nga xam ne dem nga ba yëgal sa bopp ne yaa ngi koy fay bot boo ko mënta fay, lenn rek nga mën a jaar rafetoo bot ba, wéye ndigal bàyyi tere. Ki ko fi toogal tey nag, ku ko xam ak ku ko xamul, ku ko miin ak ku ko miinut, ñaar mooy pas-pasam, mooy digleem, liggéey, jaamu Yàlla. Lu waay mën a wax, lu ngeen mën a dégg, loolu sëriñ bi nañ góorgóorlu si liggéey ak jaamu Yàlla jógewul si moom, te buñ koy dëppee itam du agsi si moom. Toogaay bii nag, boo ko Cheikh Moussa Touré waxee ba sëñ Muntaxa ñëwee daaw, toogaay la bu barke boo xam ne lottu na mboolem jaam bu am bët te jàpp ne yaa ngi gis. Toogaayam bi làqu na la, ndax ku borom daaru waajal la ci wéet ak ci wéetaliku, ku borom daaru bàyyi woon xel la ci wéet ak ci wéetaliku, ku borom daaru wëlbatiku woo si boppam ngir mu sàkku ngërëmam ci biir ak ci biti. Ba damay wax ne bu ñu sañoon a wax di ne borom daaru jëmmam jala xaaj bàyyee ñu, mel na ni jëmm dañ tàmmoon a gis dem na. Waaye ku toppoon dëgg-dëgg borom daaru, boo jaayante sëriñ bii te muy lu wér, di nga xam ne borom daaru demul. Bay Corno yoonam bee def ñu wax loo xam ne sax ndeysaan amaana sax du waxi kii ci sëriñ bi, waaye moom it sant nañ Yàlla bu baax te xel dal na bañ ko gisee si groupe bii, te xam ne sëriñ bi daal tàllal na loxo ci képp koo xam ne am nga pas-pasu liggéeyal borom daal te muy dëgg si yow. Damay wax ne ëxlu yi maa ngay suba dafa bëri benn ëxlu bu ñuy joxe exemple leen na Hizbut Tarqiyyah. Dafa am ku leen tax a jóg, dafa am lu ñu liggéey, am lu ñu bëgg. Damay wax ne bu ñu jógee bëgg a liggéeyal sëriñ si, Cheikh Elimane am na ay njaboot, Baye Thierno am na ay njaboot, keneen am na ay njaboot, mën nay jóg liggéeyal, waaye bu ñu bëgg a liggéeyal Cheikh Moussa, benn jëmm rek lañ mën a jaar liggéeyal ko Cheikh Moussa. Kër gi mën naa rëy lool, mën naa bëri néeg lool, néeg bu ne am buntu, Waaye am na buntu boo xam ne boo fa jaaree rek dugg si kër ga. Te Cheikh Moussa lam ñu defal nag, la si jiitu mooy nàmm suñu xel yi, la si jiitu mooy defar suñu nit ki. Te nit nag la tax ñu naan ko nit mooy ab xelam. Sëriñ bi lenn rek la ko nit di gën a bëgg te du la ko bàyyee, mu dul waaye juróom bi ak liggéeyal ko. Lu dul loolu boo ko nee gën a bëgg bàyyee na la ko. Du xëccoo alal, du xëccoo mbooloo, du xëccoo daraja. Ñun njaboot tamit daf ñuy wax ne lépp lu ngeen nekk lu dul liggéey ak jaamu Yàlla sant ma leen ko. Kon bu mbooloo jógee takkaayu ne dañ koy liggéeyal, ñëw jàppale ko si dëkk bii, du def lu dul ñaanal leen, du def lu dul ñaanal leen. Mu ngi rafetlu bu wér kàddu Baye Corno yi, di kàddu mbooloo mi yëpp, di gërëm ñëpp ñu si bokk ne bitim réew ak ñu ne si réew mi, te xam ne daal fekk ñu ngi tegu si yoon wi, jàpp na ànd ak yéen. Fekk ñu ngi wéyee ndigalu sëriñ bi, jàpp na ànd ak yéen. Fekk ñu ngi koy xool pour barabam bii soppeeku, jàpp na ànd ak yéen muy daaru. Daan na wax ne képp ku génn boo gisee bant bu jub te jàpp ne boo ko indee daaru mu jëriñ, fexeel nga indi ko fi. Loolu moom kàddoom la. Kon nag bu mbooloo takkaayu ne dañoo bëgg a changer xar-xar mu daaru, du def lu dul ñaanal leen rek te déglu leen rek. Kon yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla sàmm xale yi fi nekk, Yàlla màggal leen te jox leen li ñuy jaayante. Mag ñi Yàlla wéral leen te yokk seen dund te gën a nàmmat seen xel ba lépp lu ñuy wax ci borom daaru rek muy lu wér.
La ilaha illallah, jambe borom daaru. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. La ilaha illallah, yaar. Cheikh Moussa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha